Parce que xale yi, il faut que ñu génn. Am na ci ñoo xamante ne yéen ñi ci seeni doom nekkul wala seeni mbokk, yéen a ngi tëdd di nelaw, mais ñi nga xam ne seen yaay yi nelawatuñ, seen ay sœur, seen ay jabar, seen ay frère, ay responsable ñoo fa nekk. Kon il faut que ñu taxaw ci nu mu gën a gaawee. Ba tey xale yi mënuñoo jot seeni waajur, seen waajur mënuñ leen a jot. Xale yi, seeni mbokk ci boppam nee nañu ma poté ñun mënuñu sax jot suñuy doom téléphone. Te ku ci nekk xam ne li ci prison naar yi, rawatina façon tëj bi nga xam ni moom la ñu tëj xale yooyu àndoon ak équipe nationale supporté ji Sénégal ci Coupe d'Afrique bi. Oui, c'est Saliha. Saliha, monte en haut. C'est pas grave. Saliha, go to bed. Ah, xaw ma sax fan laa nekkoon. Li ma bëgg a wax mooy xale yi, puissance état ci lii lañu koy xaar, puisque man nit yi ñoom ñu ci bari seeni mbokk dañu may woo. Am na ci koo xamante ne nii yaayam dafa feebar ba sonn. Dégg naa mère bi waxam yépp lan la: ay waay waay, dinaa dee te duma gis sama doom ji. Ay waay waay, dinaa dee te duma gis sama doom ji. Ci doom joo xam ne daf laa tàggu ni maa ngi dem gunge sama réew mu indi coupe bi, maa ngi dem dooleeli sama réew, maa ngi dem jàppale sama réew. Xale yi ba ñuy dem dañ porter drapeau Sénégal ba Maroc, jàppale Sénégal, jàppale équipe bi ba coupe bi ñëw. Ni ñu def ba bàyyiwuñu coupe bi Maroc, noonu lañ waroon a def ci jour bi ñu ay kilifa, ah, ñenn ci état bi jëlaat avion ci guddi gi wala ñu xëy jël avion, ndax amul ñàkk jot, parce que ñii ay doomu jàmbur lañ te ay sénégalais lañ, suñuy doomu réew lañu. Kon li ñu war mooy ni ñu def ba coupe bi ñëw. Franchement, état puissant na, puissant boo xam ne mën na ko def yéeg balaa bras long ci état Maroc, parce que tey jii buuru Maroc bi, defe naa suñ président, encore une fois respect maa ngi ko koy jox, mais président de la République Diomaye war na mën a jokkoog buuru Maroc bi wala mu jot jokkoog ministre ya fa nekk, ñi nga xamante ne ñoo gérer affaire justice foofu, parce que tey jii buñ tëjoon juróomi marocain, médiatiser ko, Sénégal du nekk ci jàmm. Sénégalais yi defuñ lu tax ñu war leen a tëj, reyuñ fa nit, sàccuñu, fenuñu. Non seulement torturer biñ fa torturer marocain yi nga xam ne ñoo fa nekkoon rek doy na sëkk, ñu bëgg a jël doomu Sénégal yi fa nekk tëj leen fa. Te lii bu ñu ci waxul, certes Sonko dem na fa, mais bu ñu ci waxul dañ leen fay fàtte. Te marocain boo nekkee ci prison dañ lay dóor, dañ lay jàppee jaam, mën nañoo xëy def la loo xamante ne dangay ñàkk sa bakkan. Ba tey ñoom waxuñu ñu xale yi ci yan condition la ñu nekk, waxuñu ñu xale yi ci yan condition la ñu nekk, parce que arab, képp koo xamante ne yàgg nga ci biiri arab, yàgg dugg ci arab yi, xam nga ne arab a gën a yées ci àddina. Ñoom ñoo lay sàcc di la jaay nit ñi, ñoo lay takk def la jaam, ñoo lay jëriñoo ba doyal sànni la wala ñu rey la. Kon nag ñenn ci ñi nga xam ne dañ leen a tëj Maroc ci sénégalais yooyu, seeni parents nelawatuñ guddi, nelawatuñ bëccëg. Boole leen xale yi nga xam ne dañ leen a tëj Maroc, boole leen ci actualité bi. Fan yi nii ñu jëlee actualité homosexuelle bii taf ko ci réseau yi partout dans le monde, ku romb gis ko. Defe naa buñ ci boole woon xale yi def leen actualité, dinañ leen xool, dinañ état bu Sénégal dina sàkk pexe ci mbir mi. Parce que lii ministre l'intérieur war na mën a taxaw wax ak ministre bu Maroc, ñu xool naka la ñuy defee confrontation pour mën a trouver solution pour suñu doomu réew. Merci beaucoup Mati, pour suñu doomu réew mën a dellu si waat. Lii mooy franchement lii moo war a nekk actualité, parce que xale yooyu reyuñu nit, sàccuñu, dañ porter drapeau Sénégal dem Maroc supporter ji, jàppale équipe bi ba ndam li ñëw. Kon nag ndam li warul, coupe bi warul ñëw, ñépp ñëw ak bànneex, ñoom ñu des fa ak naqar. Loolu du yoon. Ñuy ñaanaat encore une fois président Diomaye Faye, ñi ngi lay ñaan suñu doom yi nga xam ne ñoo nekk Maroc, taxaw ci ak noo ci mën a taxawee, parce que am nga pouvoir bi. Président de la République bu Sénégal du caaxaan. Président de la République Sénégal du dëkk boo xamante ne ñëpp a ñu bàyyi xel ci àddina bi, monde bi ñëpp a ñu bàyyi xel. Te franchement lii la ñuy doyee état, lii la ñuy doyee réew, mooy état dafa war a wone puissance am ci njabootam.
Ndax dañ naan la état du fo, kenn du xeex ak état. Certes dëgg la, mais tamit état war na yenn situation yi mu dugal ci ñaari loxoom bañ xam ne puissance su état ñun dañ ko bëgg xam. Tëkkale wuñ nag président yi fi nekkoon ak yow, comparé wuñ la ak benn président, parce que ñun ñoo xeex ba teg la ci bopp réew mi, ñun ñoo xeex ba fal la, parce que yaa ñu doy moom, ku la ko wax rey na la. Mais tamit ñi ngi ñaan ngir Yàlla ak yonent bi, état wan ñu puissance am ci xale yi nga xam ne dañ leen a tëj Maroc. Parce que bu fekkoon ne dañ dem fowi caaxaani bañ tëj leen fa sax, état war na jug taxawu doomu réewam. Sàkkantumaak yow, xale yi yow lañ demaloon, yow état, yow mi nga xam ne yow la ñu fal ci réew mi, nga nekk suñ président de la république. Xale yi demaluñ woon seen bopp, yow la ñu demaloon, parce que yow lañ demoon, yow yaay Sénégal, yaa ñu jiite, yaa nekk ci bopp réew mi. Kon ku dem Maroc yow la demal, luñ fa def ci lu baax yow lañ ko defal. Xeex nañ ba indi coupe bi, fekk la biir palais, teg ko ci sa loxo, sa xol sedd. Jàppal ni sa ay doomu réew ñi ngi leen tëj Maroc te xamoo ci yenn condition la ñu nekk. Kon il faut que ñu ngi ñaanaat président bi ak premier ministre Ousmane Sonko. Lii dem naa fa rek doyul. Certes dem nga fa, kontaan nañ ci, waaye tamit dem naa fa doyul. Ndax dafa am yoo xamante ne soo xamul naka lañ koy defee, bu leen rëy, bu leen ragal a laajte, bu leen xool leen. Tous les moyens sont bons fi mu nekk ngay utiliser ko pour xale yi. Yéen xam nga lii lan moo waroon xeex, dem jëli xale yi, dugal leen ci avion. Li ngeen defal joueurs yi, xale yii ñu tëj Maroc mérito nañ ko, parce que dañ demaloon Sénégal. Buñ demalee Sénégal nag ba des fa, li Sénégal li ñu war mooy tey bu fekkoon ne lii xaalis moo koy def, ñun sénégalais yëpp dinañ takku ba dëgër, ku ci nekk génn sa dërëm, sa ñaar dërëm, xool naka la ñuy def ba génne xale yi ñu ñibbisi. Mais lii du affaire xaalis, lii ay affaire pouvoir la. Ñaari dëkk la, dëkk ak dëkk la, président ak président la, wala buur ak président. Kon nag ñi ngi ñaan Jomaay nga wax ak sa ministre yi, ñu xool naka la ñuy waxee ak ministre marocain yi. Bu leen nangu ñun sénégalais yi ñu bàyyi Maroc xel, ngeen jàpp ni Maroc bàyyiwuñu xel. Ñun du n'importe qui, Sénégal du n'importe qui ci àddina. Bu ngeen dul voyage, yéen mënu leen ko xam. Ñun waruñu am complexe benn dëkk ci àddina, muy Amérique di Europe. Ñun waruñ am complexe benn dëkk ci àddina, waxuma la ak Maroc bi nga xam ne moo nekk suñu côté. Ñun Maroc, lu ñu am ci moom rek, lim am ci ñun moo ko ëpp. Parce que ay doomu marocain am pagaille mi ngi Sénégal, ñu ubbi fa seen ay boutique, yaa ngi dégg, kenn sonalu leen ci dara. Sénégal étranger yi ñoo fa gën a nekk à l'aise. Loolu dafa war a jeex, loolu dafa war a jeex. Boo demee Sandiniéry, nga dugg Sandaga, avancé dugg ci koñ yi, boutique yooyu yëpp ay boutique marocain lañ. Dañ nekk à l'aise ci lépp loo xam ne moom la ñuy li ñuy jaay. Ñun contrôlé wuñ ko, li ñuy def contrôlé wuñ ko. Tey boo duggoon ci ruqu Sandaga bi, jàpp juróomi marocain sans raison, tëj ko, Jomaay, buuru Maroc bi dina la woo direct, du yónni ministre, du yónni ndaw. Tey juróomi marocain rek boo ko jàppoon tëj ko, ñu ne marocain yi lan lañ def, ñu ne xamuñ, tëj nañ leen, buuru Maroc bi dana woote mbala mu ñëw. Yaa ngi def nag li nga mën, parce que sa ministre Ousmane Sonko wax nañu que dem na, yabal nga ko, def na fa li mu mën, xale yi dinañ leen bàyyi, dëgg la. Mais tamit xam leen ne tey jii xale yi, ku ci nekk natt ko ci sa bopp, bu nekkoon sa frère lañ fa tëj, sa papa, sa jabar, sa doom. Am na ci ñoo xam ne seeni jabar lekkatuñ. Kenn ki yaayam nee na dinaa dee. Man daf ma woo sànq, dama génnoon, mais xaw ma lu ma doon, lu ma def ci biti, xaw ma ko. Poté dimbale ma ngir Yàlla, comme yéen a am voix, nga wax ci lii, sarax ma. Sama yaay dina dee te du gis doomam. Mère bi dégg naa dinaa dee te duma gis sama doom la nekkee. Lu gën a metti loolu amul ci àddina. Ñuy ñaanaat état Sénégal, dañuy ñaan rek, ñi ngi leen koy ñaan ngir jëmi Seydina Muhammad. Ñi ngi koy ñaanaat Jomaay, ñi ngi lay ñaan nga dimbale ñu ci ñi nga xamante ne mooy sénégalais yi nga xam ne dañ leen arrêté foofu la ca Maroc. Parce que Maroc bokkul ak Europe, parce que Europe article la ñuy topp. Europe dafa am réalité, Europe dafa am liñ naan kii yu nit ki, gëddu nit ki dañ ko koy jox. Mais Maroc dañuy fo ba rey la, fo ba tëj la, fo ba fàtte la fa, fo ba sànk la. Maroc yéen bu ngeen ci jugul, Sénégal suñu doom yii ñu fa tëj, billaay wallaay taalaay, duñ gaaw a ñibbisi. Parce que Maroc day dëkk boo xamante ne dañuy fowee nit, ñoom gëmuñ kenn ku dul seen bopp. Arab moo mel noonu.
Encore une fois, ñuy ñaan président Maroc bi ak ministre ya fa nekk ñu dimbale ñu ñun ci suñu doom yi nga xamante ne jàpp nañ leen fa. Sénégalais yi nga xamante ne ñoo nekk Maroc tey, bu doon benn Marocain lañ jàpp, Marocain yi génn di marche, kenn du leen laal. Mais imaginez tey Sénégalais yi fa nekk, ñoom ñëpp ñi ngi am naqar bëgg a génn marche, mais Sénégalais bu ci génn marche ñu boole la ci tëj la wala ñu torturer la. Marocain ñoo gën a bon si àddina, lii lañ xam, dañ lay tëj wala ñu torturer la wala ñu rey la. Mais loolu normalul. Ba pare état war nañu dimbale ba sa njaboot ji nekk ci àll bi, ñu jox leen seen gëdd ak seen àq ak seen yelleef. Muy ñi nekk Italie, muy ñi nekk France, ñi nekk Maroc, Algérie, foo mënti di nekk, ñun suñu consul yi war nañu considérer, suñu ambassade yi war nañ fay am accès. Tey doomu américain bi ni muy amee problème dem ba ambassade Amérique, ñu ubbil ko ko mu dugg am fa soxla lijjanti ko, suñu doomu réew yi amuñu ko. Te pourtant tey boo demee ambassade, boo wootee ambassade Amérique ne leen seen doom dafa am problème, dañ naan la bu fekkee xale yi citizen la, indi leen nga dem wax sa problème, ñu waxtaan ak yow, joxuñ la xaalis, mais dañuy trouver solution. Ñun tamit pour ñu am accès ci suñ consul yi wala ñu jot suñu ambassade yi, pour ñu am fa accès dafa nekk problème. Xale yi buñ bëggee passeport dañuy rang ba sonn wala dañuy lijjanti ba sonn, buñ bëggee carte d'identité noonu, buñ amee problème ci dëkk bi. Waxuma nag ñi nga xam ne ñoo yóbbee seen bopp ay problème, mais am na ñoo xam ne dañuy am ay problème ci dëkk bi te duñ am benn consul bu ñëw wala benn ambassade bu leen taxawu. Loolu c'est pas normal. Te gis nga lan la Sénégal gën a soxla? Ñu jàppale ñu ci suñu éducation doom yi, jàppale ñu ci suñu jigéen ñi nga xam ne ñi ngi feebar di dee gratuitement ndax dañu pauvre, parce que Sénégal chaque jour dina ñàkk ay nit ñu baree bari parce que amuñ accès ci hôpital yu baax yi, mënuñu jënd seeni garab. Hôpital yi boo demee, borom tur yi wala borom daraja yi la ñuy favoriser, jël leen dugal leen ci yenn salle yi, ñi ci des tëdd ci biti. Mais loolu dafa war a jeex Sénégal. Santé nit mooy priorité. Yii ñuy wax nii du priorité. Li nekk priorité ci àddina mooy santé doomu aadama mooy priorité. Sénégal da ngay am problème sax, munoo jot ambulance pour mu déplacer wu ñëw jël si la. Sénégal da ngay am sa malade, yóbbu ko ci hôpital bi, boo yeggee ñu ne la yii ñun amuñ fuñ ko def, ngay daw ak malade bi demaat beneen hôpital, mu ne la yii ñun kii amuñ fuñ ko def, dawal fee, ngay daw di daw ba malade bi dee ci say loxo. Lu gën a metti loolu amul. Kon ñi ngi ñaan ngir Yàlla ak yonent bi, yéen a ngi liggéey, yéen am ngeen yéene ci Sénégal, mais yéen ñi nekk ci bopp réew mi, ñi ngi leen koy ñaan ngir jëmmi Seydina Muhammad, bàyyiwaat leen Sénégalais yi xel. Fi mu ne nii mettiwaayu Sénégal kenn waxatu ci, tolof tolof yi Sénégalais yi nekkee kenn waxatu ci. Ndax lan? Temps yi coow yi ñu nekkee, coow li ñu nekk continuer di xeex homosexuel ci suñu réew, lu baax la, lu am njariñ la, parce que yéen ñii ci live bi amul kenn ku ci bëgg doomam nekk góor jigéen, waaye nañ gëstuwaat askan wi. Askan wi sonn nañ, ñi ngi ci weeru koor, am na ñoo xam ne mënuñu lekk tàndarma, kenn talu leen. Ñi ngi waaj a korite, am na ñoo xam ne amuñ luñ jëndee ganaar, kenn talu leen. Il faut que ngeen bàyyiwaat xel askan bi te xam ne Sénégal metti na te nit ñi sonn nañu. Encore une fois, président bi na taxaw jàmmaarloog ay ministre am, ñu dem jëli xale yi. Lii football la woon, ñaari supporters yu daje di xeex, mais problème am na. Lii soxlawul ñu fay tëj xale yi ba kañ. Lii fulla mooy président bi woote ne leen sama njaboot ñoo fa nekk, ñu daal di xool naka la ñuy waxtaanee, génne xale yi, dugal leen avion, gunge leen ba aéroport, ku ci nekk ñibbi këram. Loolu mooy yoon. Sinon foofu lañ leen di fàtte. Bu doon Europe lañ leen tëj, nit ñi duñ préoccupé wu. Bu fekkoon ne Amérique lañ leen tëj, nit ñi duñ am stress. Mais fan lañ tëj xale yi? Maroc. Fan mooy Maroc? Mooy dëkk boo xam ne nit ku ñuul lañ gën a bañ seen àddina. Marocain moo gën a raciste ci àddina. Kon nag ñi ngi ñaan ngir Yàlla état Sénégal, liñ leen di wax, xam nga lan la ñuy doyee état? Mu exploiter pouvoir am. Xam nga lan la ñuy doyee état? Mu dimbale ñu ci éducation ndaw ñi. Lan la ñuy doyee état? Côté santé bi. Kon nag ñi ngi ñaan Jomaay, suñu président boobule, mu exploiter pouvoir am ci xale yi nga xam ne ñoo nekk Maroc. Parce que bu ñu waxee dañ naan état, état, état dafa am pouvoir, état kenn du xeex ak moom, état nangam. Certes loolu dëgg la, mais nañ ko exploiter tey ci ndaw yi nga xam ne ñi ngi àll, ñu jàpp leen fa. Ñi ngi leen koy ñaan, dimbale leen ma ngir Yàlla, Lii président de la République Diomaye Faye na ci na ko jot, ñu jàppale ndaw ñi nga xam ne ñi ngi leen tëj Maroc, seeni mbokk lekk ñu naanuñu. Ñoom reyuñ nit, ñoom sàccuñu, fenuñu. Lan lañ def? Drapeau bi lañ jël porté ko ba Maroc. Def nañ li ñu mën ba ndam li ñëw. Léegi nag coupe bi ñëw, ñoom ñu des fa. Mais loolu dafa sax metti. Loolu day tax sax Maroc yépp ñu xale yi waruñ fa woon a toogaat un mois, te ñi ngi fay bëgg a yàgg. Ah, xale yi ñi ngi bëgg a yàgg foofu. Am na yoo xam ne mi ngi am, il faut que état taxaw ci seetlu. Mooy lii xew université. Université, chaque at ñu rey fa nit. Nit ñi duñ ay xar, duñ ay picc, duñ ay ginaar. Ñi nga xam ne xamuñ naan élèves yi dañoo réew, université ñoo ko def. Non, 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 non. Ku sañoon dangay am li nga bëgg ba doo soxlaal kenn. Kon ñoom tamit ci seen ay droit lañ taxaw. Buñ ko amul, li ñuy def mooy ñu naxanteeg ñoom. Nit dangay naxanteeg moom. Te état Sénégal dafa war di communiquer lu baree baree bari, nit ñi di comprendre. Ñi xiif, dangay taxaw ne leen: yéen ñiy jooy xiif, condition yi tax ngeen xiif lii ak lii la, ñi ngi ciy liggéey nangam ak nangam, jox naa leen délai. Nga xam ne délai ba bu ñëwee, ku ci nekk ku xiifoon di nga ne Jomaay jox nañu délai wala ministre nangam jox nañu délai, délai nangam bu jotee xiif jeex. Université li ñuy kaas, il faut que ki gérer loolu, ministre bi génn communiquer ak ñoom, ne leen lii moo mën a nekk, lii mënta nekk, tëral nañ loi bi, droit yi ngeen am, ñoom ñu xam ko. Nga xam ne mars dafa war a jeex université, parce que mënuma comprendre université chaque jour élèves yi nekk ci problème, te saa yu nekkee ci problème ñu saccagé université, yàq ko. Ci xaalisu réew mi la ñuy tibbaat defaraat université ba mu baax. Suba xale yi amaat problème, ñu génnaat, réew mi yàquwaat. Loolu dafa war a jeex. Xaalis boobu ñuy jël chaque jour di ko yóbbu di ko defaree université, xaj na ci nit ñi xiif, mën na dem ci hôpital yi, mën na dugg ci pharmacie ordonnance yi, mën na dem ci social bi. Kon nag xool leen lan mooy problème mu élèves yi université, lan mooy seen problème, état faj ko mu jeex. Problème da nga koy régler, mais mënuñu président bu toog am problème ak waa université. Ñoom ay doomu jàmbur yoo xam ne lañ dañ bàyyi seen ndey, bàyyi seen yaay, dem toog foofu pour lan? Pour mën a réussir ëllëg, toog yéen seen place fi ngeen toog, parce que ay ndaw lañ, te ndawu tey mooy nekk magu ëllëg. Kon jàppale leen xale yi te xam ne situation oblige, ñoom seen bopp xuloo ak xeex, xiiroo ak ŋaayoo ñoru leen. Il faut que ngeen di génn di waxtaan. Communication dafa am solo ci réew. Réew boo kër, yow mi ko jiite rek, boo dul wax ak sa njaboot ñu noonoo. Dangay am sa ay doom wala nga dëkk fa en famille, bu ngeen amul mag mu baax mu mën communiquer, kër gi ñëpp ay noon la ñuy doon. Noonu la état mel. Communication dafa am solo. Sénégal fi situation toll, jar na chaque mois ñuy xaar benn discours ci problème yii ñu dajale, parce que réew bu bëree problème dafa soxla ñu waxtaanee problème yi. Ku ci nekk problème ba nga xam, nga xam li ci réew mi wax, nga xam fi ngay toog. Mais ku ci nekk ci ñun, bu élection jotee kenn du nelaw. Ñun ñëpp, ku ci nekk fi nga far fa ngay dem jël sa carte sànnil ko ki nga bëgg. Mu mel ne boo sànnee sa carte, xeex, xuloo ba ki nga bëgg falu, dafay mel ne kooku après day fàtte. Il faut ngeen dimbale xale yi nga xam ne ñoom ñoo xeexoon pour yéen. Il faut que ngeen dimbale xale yi nga xamante ne ñoom ñoo xeexoon démb pour yéen, parce que bañ fiy jëlee Macky Sall metti woon na torop, mais xale yi nag gëm leen. Loo wax ñu ne Sonko, Diomaye, Pastef. Ngeen gënaloon ñu lekk, gënaloon ñu naan, gënaloon ñu lu ne. Kon nag sóor leen jeunes yi, ay jeunes ñoo leen fal. Yéen benn maire falu leen, benn paa falu leen. Âgé yi ci Sénégal yépp presque feneen lañ faloon. Kon yéen jeune réew mi ñoo leen fi teg. Kon nag bu leen nangu jeune réew mi am naqaru xol. Mënu leen a dugg kër jeunes yi benn par benn jox leen xaalis, impossible. Mais jeunes yi bañ leen di fal, dafa am lu ñu xaaroon ci yéen, mooy ngeen construire dara pour jeunes yi. Certes demagu leen fenn, waaye boobu ba tey yéen a ngi ñuy promettre lu nekk, te yooyu yépp lu ci baree bari gisaguñu ko. Fi mu ne nii résultat lañ gën a soxla, parce que xale yi leen faloon nag ay xale yu soxla jàppale seeni waajur lañ. Jeunes yi nekkoon ci seen gannaaw jàppale leen, ay jeunes yu soxla jàppale seen papa ak seen yaay lañ. Kon encore une fois ñi ngi leen di souhaité waat bon vent, di leen waxaat ngeen gëstuwaat réew mi ak jeune réew mi, parce que fii bu ñu xeexee ba jëlee leen fi, gisuñ ku leen tane pour teg ko fi.
Kon jëli leen fi, ku ñëw ñu jële ko fi, ku ñëw ñu jële ko fi. Ngeen di waxtaan ak ñun, ñu xam position bi ngeen nekk, te yi ngeen ñuy promettre muy am ay résultats. Ñun lii rek la ñu wax, waxuñ leneen. Lii kese la ñu wax. Bu ngeen xoolee Pastef, amul benn mag. Am na ay mag yu bëgg Pastef, mais jeunes yi dañu xeex ba indi ñu Sonko, indil ñu Jomaay, tegal ñu ko ci suñ kanam. Kon jeunes yooyu toppoon leen tey jii soxla nañ résultat. Fi mu ne nii résultat kese lañ soxla, soxlaatuñu dara, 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 dara. Certes jàmbaar ngeen, parce que ñeen a ngi wax toujours ci seen discours mooy réew mi ba ngeen fi toogee ba tey lebul, ñaanul, soxlawul daraay étranger. Loolu yépp dëgg la, day jëmale réew mi kanam. Waaye tamit il faut que ñu construire dara pour seen jeunes yi, seen doomu réew yi nga xam ne ñoo taxawoon ne yéen la. Parce que tey xale yi nekk Maroc, pouvoir moo leen fay jëlee, parce que ci loxo pouvoiru jàmbur la ñu nekk. Kon il faut que suñu pouvoiru réew def dara pour xale yi jóge Maroc ñibbi si Sénégal. Loolu du lu ñuy négocier, loolu force la war a doon. Parce que xale yi nekkuñ Maroc di émigrer ñu jàpp leen. Xale yi dañoo dagg seen ay billets avion demal pouvoiru Sénégal pour lan? Équipe bi mën a gagner, équipe bi gagné na coupe bi ñëw, xale yi des fa. Te loolu entre ñaari réew la. Maroc du dëkk boo xamante ne nii nit war na ko bàyyi xel ba sa doomu réew benn nit rek warul woon fanaan Maroc. Kon nag état Sénégal, ñi ngi leen koy ñaan par respect, ngeen dimbale ñu suñu doom yi nga xamante ne ñoo nekk àll ñu ñëw. Monde bi amul dëkk bu mettiwul. Moo tax dañ leen di féliciter encore une fois, ay jàmbaar ngeen, di leen massawu, ndax jiite kër rek dafa metti, waxuma la nag nga jiite 18 millions wala 19 millions d'habitants. Kon nag ñi ngi leen di massawu, yéen ñi nekk ci bopp réew mi, waaye ñi ngi leen di ñaan, réew pour nga yor ko, il faut que nga ànd ceeg ay kàngam, il faut que ngeen déglu jeunes yi leen fal, parce que du jeunes yépp la seen bopp yi nekk tête vide. Tey am na ñoo xam ne dajale nañ leen ci état bi, am na jeunes yoo xamante ne ñoo leen ëpp xel 100 000 yoon, xam ni ñuy doxalee réew. Réew da fa nga jëm da nga koy xam pour mën ko gérer. Kon ñi ngi leen di ñaan ngeen jàppale ñu, te xam ne am na ñoo xam ne ñi ngi ci àll bi, bëggatuñ dara ci àll bi, seen réew moo leen gën a lu ñu am. Xale yi marchand ambulant yi ñu ci bëree bëri xëyatuñ léegi, dañuy agressé, ñu ci bëri, du ñëpp nag. Marchand ambulant yi, marché yi ñu amoon ay Liberté 6, ay Kaolack, ay feneen ak feneen, marché yépp tas nañ ko, amatul benn marchand ambulant ci mbedd mi. D'accord, loolu day defar réew mi, day tax réew mi set, day wàññi yu baree bari ci réew mi. Waaye tamit nit boo ko jëlee fii ne ko amoo ci droit, da nga koy teg feneen. Parce que kooku ngeen jële foofu, foofu mu toogoon fa la doon fayalee ndeyam kër, wala ci la daan joxe chaque jour 1000, wala ci la yor njabootam. Kon nit boo ko jëlee fii, da nga koy yóbbu fële. Tubaab dalay dédommager, tubaab dalay dédommager. Certes waruñu jël exemple ci tubaab yi parce que ñooñu ëpp lépp ci àddina, waaye quand même ñoom buñ ñu ëppee, buñ nee tubaab yi ñooñu ëpp lépp, tubaab yi ñaata nit lañ? Ay milliards, ay millions yu millions. Mais ñun 19 millions rek la, ñun bëriwuñ. Ñun Mauritanie sax moo ñu ëpp nit, ñun bëriwuñu. Kon ñi ngi ñaanaat état Sénégal mu jàppale ñu, jigéen ñi am lu ñu def, góor ñi am lu ñu def, jeunes yi leen yaakaaroon ngeen jàppale leen, ñoom it ñu am lu ñu def. Bu dee lépp indi tabax ay usine, créer ay centre commercial, parce que Sénégal CICES laa xamul lan lay def. CICES tey jii état war na koo jël noonu ñu jëlee xale yépp ne leen amu leen droit lal ci mbedd. CICES ngand na ngand goo xam ne artistes yi fa la ñuy tëgg, war nañ fa am ñoom seen place bopp, ñu defaral leen ko pour artistes yi. Li ci des yépp ñu tabax ko ay centre commercial, mu nekk Sénégal Mall, ni China Mall amee, Dubai Mall am, New York am, France am, mall yi bari ci àddina. Ñun Sénégal war nañ am Sénégal Mall, te CICES mën na ko. Boo demee ci àllu Casamance bii, boo fa taxaw tabaxee ay usines yu baree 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 bari, xale yi foo leen affecté ñu liggéey. Xale yaa ngi jàng ba pare yor seeni diplôme seeni poche te amuñu liggéey. Kon ñi ngi ñaan état Sénégal, franchement chapeau yéen, waaye ñi ngi leen di ñaanaat ci yar ak teggin ngeen gëstuwaat xale yi, seen njabootu bopp lañu.
Xale yi fi mu nekk nii soxlaatuñ ku leen promettre, ndax xale yi bu leen fàtte ni bañ leen di fal, li ngeen leen waxoon, promettre leen ko, loolu moo fal xale yi, moo tax xale yi fal leen. Kon nag xale yi soxlaatuñ ku leen promettre, xale yi résultat la ñuy xaar ci yéen. Man samay kàddu mën naa wax ba pare te duma déborder, duma wax luy yàq, duma wax luy gaañ, parce que li ma ne nit ki u ni la uude gisee rek la lay óowalee. État Sénégal, yéen bañ leen di fal, xale rek, ay jeune ndawu Sénégal yi rek ñoo leen fal, muy ñi ci diaspora bi, muy ñi ci doomu réew mi nekk Sénégal, partout dans le monde. Xale yi fu ne lañ nekk pour ànd ak yéen xeex ba jële fi ki fi nekkoon, ndax wóolu leen, gëm leen, ndax lan? Seen ngëm-ngëm, ndax ni ngeen gëmee réew mi ak ni ngeen ko doon waxee, xale yi bàyyi seen lépp topp leen. Kon nag yéen wax ngeen, promettre ngeen xale yi, wax ngeen seen compétence, xale yi gëm nañu leen ba fal leen. Bientôt 2 ans, xaw ma mat na ko, xaw ma matu ko. Kon ñi ngi ñaan fi mu ne nii, xale yi soxlaatuñ ku taxaw ne leen bu ma faloo lii laa leen di defal. Xale yi résultat la ñuy xaar ci yéen. Du tey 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 la ñuy am résultat, parce que ba ngeen toogeeg léegi yàggul. Mais Olof nee na cin bu naree neex bu baxee xeeñ. Il faut que ngeen xalaat ñi leen faloon ba pare, xool ci yan situation ngeen leen di teg, ndax yéen li ngeen promettre xale yi, li ngeen wax xale yi ba dugg ci bopp xale yi ba xale yi gëm leen, loolu automatiquement bu fekkoon da ngeen yéeg rek appliquer ko ci saa si, xale yi dinañ na noppeegul, mais mbir maa ngi xeeñ ñeex. Parce que kër gu cin tàkk ak kër gu cin tàkkul, boo fa duggee di nga ko xam. Boo nee salaamaaleykum rek di nga xam ne fii ñi ngi togg wala togguñ. Ah, kon ñi ngi ñaan bu baax état Sénégal, encore une fois ñi ngi leen di ñaan ci yar ak teggin en tant que citoyen buy participer ci réewam, en tant que seen doomu réew. Ñi ngi leen di ñaanaat encore une fois ngeen xool naka ngeen di def ba réew mi fi mu ne nii résultat lañu soxla. Ñu ngi leen koy ñaan. Sénégal, ngeen yëg ko ak ngeen bañ koo yëg, xale yi sonn nañ torop, ñoom ñëpp a bëgg a tekki te bëgguñoo sàcc, bëgguñoo def naka sudut noonu, rus nañoo ñaan yii ñuy def ci internet bi nii. Lu ñu am bokk kook ñoom. Buñ sañoon ñun suñu xaalis dañ koy jël dolli ko ci beneen lam wala yokk ko ci suñu ay chantier wala def ko feneen, mais xam méttiwaayu Sénégal moo tax fu ñu toll ñi ngi def ay social ci suuf nag ak ci kaw, ci suuf ak ci kaw. Ñuy waxaat suñ président, bàyyil xel bu baax ci li xale yi bëgg. Di waxaat président Ousmane Sonko, bul fàtte mukk ni ndaw ñi dañu la gëm. Président Ousmane Sonko, bul mës a fàtte ni ndaw ñi dañu la yaakaar. Man duma wax Jomaay, man Ousmane Sonko lay wax direct. Ñi nga xam ne ñoom ñoo jël seen carte jox la ko, yow Ousmane Sonko, ay ndaw yu la gëm la, te defaloo leen dara lu tax ñu gëm la, mayoo leen dara lu tax ñu gëm la. Ci sa dëggu rek lañ appuyé wu, am ci yow yaakaar, jàpp ne yow yaay defar Sénégal. Kon nag xale yooyu nga xam ne ñoo la yaakaar, premier ministre, Yàlla bu yaakaar tas, mais lii dee ko nelawee di ko yeewoo. Yow yaay seul président boo xamante ne sa ndawu réew dañoo poqati nguur gi teg ko ci sa loxo. Yow leer na la ni joxuñ ko Jomaay, ni situation bi demee moo ñu indil Jomaay, ñu accepté ko nag, bëgg ko ak yaram ak teggina, macha Allah. Mais Ousmane Sonko, encore une fois, sa ndawu réew fi ñu la teg ba nga yegg si fii, dee ko nelawee di ko yeewoo. Sénégal dëkk du foweekaay, bu kenn fowee suñu réew mi. Wasalaam, lii laa amoon ci lu may wax. Ñu ñëw nag ci partie.